Kay ak seeni xët. Tey tamit yéen kaay yëpp xëyandoo ak président Macky Sall ginnaaw déclaration bërki démbam ba. Tey nag ñu bëri ci yéen kaay yi dañoo xëy ak réaction yu L'Observateur ci xëtam. Xëy na tey ak ki nga xamante ni moo di Imam Mbaye Niang, waa Y'en a marre ak Idrissa Seck.
Waaw Pape Cheikh, ñoom yëpp ñoo wone seen déception ci déclaration bi nga xamante ne président Macky Sall def na ko. May jégalu, aju woon rek ci mandat bi nga xamante ne léegi 7 at lay doon, maanaam ci atum 2019 la ñuy def ab élection présidentielle. Moom Idrissa Seck ne président Macky Sall tëlee la ñu gisoon ci moom, waaye fu mu toll nii yokk na ci déshonneur. Imam Mbaye Niang moom dafa sax tekki ndomb tànkam ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne bokkoon na ci, ni daal gisatul boppam ci vision bi nga xamante ne njiitu réew mi am na ko. Y'en a marre itam dégg nga leen léegi ci xibaar yi, Pape Cheikh, loolee itam la ñu wax ci L'Observateur, maanaam ne dañuy sàkku ci askan wi ñu voté non ci référendum bi nga xamante ne président Macky Sall woote na ko le 20 mars.
Mu ngoog, après déclaration bi, réaction yi ak yéenekaay yépp de Idrissa Seck wax na, waa Y'en a marre jóg nañu, opposition bi itam laas mu ngi ñuy xamal ni l'opposition dénonce, le pouvoir se défend.
Se défend, ndax président Macky Sall moom it gis nañu ay ñoñam di rek xamle ni président Macky Sall li mu def mënutoon a def neneen, ndax respecté constitution mooy li ko war. Ku ci mel na Mame Mbaye Niang dégg nañ ko ak yeneen député yu coalition Benno Bokk Yaakaar, waaye ku jéggi ñoom ñu ngi wéy di wone seen naqar, di wéy di wone seen déception ci déclaration bu président Macky Sall.
Moo tax Enquête di ñu xamal ci xëtam ni fi mu tollu tembe, Idrissa Seck est en rage.
Idrissa Seck, waaw, moom dafa mer. Moom secrétaire général bu réew mi, li mu xamle moo di ne président Macky Sall moom daanaka bi ñu ko joxee nguur gi ba léegi du dara loo xamante ne def na ko fii jëm ci lu soxal askan wi. Léegi nag da cee boole daal bañ a sàmmonteeg kàddoom, ba tax na mi ngi sàkku ci askan wi ñu won ko ginnaaw.
Incompétence ak déshonneur, ay kàdduk Idrissa Seck la. Loolu yéenekaay bi di Regard moom la xëyee tey ci xëtam.
Regard xëy tey ci conférence de presse bi nga xamante ne moom Idrissa Seck am na ko, amal na ko ni ki démb, doon addu ci déclaration bu président Macky Sall. Kaddu mu yëkkati nekk ci xët bu njëkk bu yéenekaay bi, gis ngeen ko, incompétence ak déshonneur, loolee Idrissa Seck moo ko xamle.
Déclaration président bu bërki démb ak xalaatuk nit ñi, yéenekaay bi di Témoin ci xëtam loolee le choc de la réception la ko tuddee, di ko tàmbalee Ndakaaru ba ci diaspora bi.
Ba ci diaspora bi, Pape Cheikh, ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, am na itam ñu yoo xamante ne ña ngi ca biti réew, muy ay doomi Sénégal yoo xamante ne rafetlu wuñu dogal bi président Macky Sall jël, fu ci mel ne Italie, France ak Espagne, waaye itam ay njiitu réew sax yu nekk ca biti réew, ndax ñooñu nawoon nañu président Macky Sall. Yéenekaay bi mu ne bi mu jëlee bi la dogal ne day wàññi mandaam, waaye léegi kay mel nañu ñoom ñëpp a ko weddi.
Discours du président bërki démb, politique da caa laale. Zoom moo ñuy xamal ci xëtam bu njëkk ni les implications politiques d'une mesure.
Politique la ñu jàpp ne moo ko lal, Pape Cheikh, loolee Zoom moo ko xamle, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ni président Macky Sall su bëggoon rek wàññi mandaam, am na neneen noo xamante ne mën na ko def ba respecté kàddu gi nga xamante ne yëkkati woon na ko ci atum 2012 ci kanamu askan wi.
Référendum beeg septennat beeg yooyu nga xamee ni bokkoon na ci ay mbir yu lëmbe réew mi ci wàllu actualité. Réew mi daf cee xëy tey ni septennat boobu ak référendum bi, risque de cohabitation au sommet de l'État.
Risque la, risque de cohabitation au sommet de l'État, Pape Cheikh, ndax yéenekaay bi dafa rek jàngat mesure boobu ak fu mu mën a yóbbu réew mi, ba tax na réew mi wax ne ci atum 2017 daal élection législative moom la ñuy amal, waaye jàppale ne dina nuru élection présidentielle, ndax boo moyul moom président Macky Sall lim ci bëgg yëpp du ko ci am.
Populaire xëy na ci loolu, choix wu 20 mars bi pour lu jëm ci consultation ci réforme constitutionnelle ak référendum bi nga xam ni convocation bi dimanche lay tombeel. Loolu yéenekaay bi di Populaire daf cee xëy ci xëtam bu njëkk.
Dimanche des Rameaux plus précisément, Pape Cheikh, doon xew-xew ci mbokk chrétien yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi ci koor. Li ñu xam ne nag moo di ne kilifa yi nañu xoolaat bile date di 20 mars, ndax day tombek bés bu am solo ci ñoom ak carême gi nga xamante ne ñu ngi ci jamono ji. Ma fàttali ne référendum bi 20 fan la ci weeru mars.
Diine bu nekk fee nekk ak nekk ak feetam. Waaw, loolu ñoom nañ ci bàyyi xel. Mu ngi mel ni ñu ko woote élection bi su Tabaski.
Waaw, loolu.
Waaw, ñoom dimanche des Rameaux boobu tombeek 20 mars bi dafa am solo ci diine chrétien. Loolu sax tax na ba ci Populaire bi am na kàddu yoo xamee ni kii di abbé Roger Gomis fësal na ko, mën ngeen ko fekk ca biir. Mandat bi nag jëm ci ay kàddu que président Macky Sall. Grand Place sax daf ci xëy ginnaaw ci xëtam ñoo ngi gis.
Ci bopp bi kii di Idrissa Seck ak ay kàddoom ci xëtu Grand Place itam kii di Ousmane Tanor Dieng moo ngi ci mandat wu 7 ans wu Macky Sall ak référendum, le Parti socialiste totalement d'accord. Loolu la ñuy lire ci xëtu Grand Place.
Totalement d'accord, Parti socialiste, Pape Cheikh, wuute gis-gis ak réew mi bu Idrissa Seck. Ñoom Ousmane Tanor Dieng ak ñu mu àndal ne d'accord nañu ci dogal bi nga xamante ne njiitu réew mi jël na ko, ne mandat bi dañ koy wéyal ba 7 at, amuñu dara loo xamante ne ñu ngi ko ci laam-laamee, ñoom socialiste yi.
Bu ñuy waxtaanee politique, fekk na itam fii ci réew mi njàng meek njàngale mi sooxe na. Yéenekaay bi di Direct Info mu ngi ñuy xamal ni lu bëri ci ay jàngalekat tey ji dinañu génn ci mbedd mi pour ñaxtu. Loolee mu ngi ko tuddee le front scolaire se rallume.
10 000 enseignants, Pape Cheikh, 10 000 jàngalekat moom la yéenekaay bi jàpp ne dinañ wàcc tey ci mbedd mi, muy SAES, muy ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jante nekk ci moyen secondaire bi. Ñoom ñëpp dañoo lëkkaloo daal fas yéene dox ñaxtu, wax ci accord yi nga xamante ni gouvernement bi signé na ko seen diggante te respecté wu ko, wax itam ci jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci njàng meek njàngale mi. Marche boobee, Pape Cheikh, dina door Fastef ba place de l'Obélisque.
Ñu waxati ci mbir mi ñu tuddee terrorisme ak ñenn ci ay nit yoo xamee ni ñoo ngi ci réew mi, ñu leen di tuumaal ci mbir moomu, tuddee leen ay djihadistes présumés ba di leen teg loxo. Fan yële am na kuñ ci tegoon loxo di wuyoo turu Moustapha Diatta. Tey ji ci suba gi, yéenekaay bii di Libération moom la xëyee ci xëtam.
Libération moom la xëyee, moom présumé jihadiste boobu di Moustapha Diatta. Pape Cheikh, yéenekaay bi def gëstu bu am solo ci ki nga xamante ne jàpp nañ ne da doon recruter ay jeunes ngir rek bàyyi leen, yabal leen ñu dem ca Syrie def jihad. Noone ni ko Division des investigations criminelles tegee loxo nag ak l'enquête bi ak kàddu yi nga xamante ne doon na ko yëkkati sax ba muy tiital nit ñi, lépp ci biir yéenekaay bi di Libération.
Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Évidence. Ci xëtam ñoo ngi ciy gis président wu Gambie Yaya Jammeh. Jammeh vend cher, mesure unilatérale pour la traversée. Loolu la ñuy lire ci xëtu Évidence tey.
Waaw Pape Cheikh, ndax xam nga ni Gambie jël na lu yàggul dara dogal ne camion Sénégal yi bu ñuy chargé foofulee ca Gambie, 400 000 francs la ñuy fay, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy dundu ca baag boobu dox diggante Sénégal ak Gambie. Ñu ne nag Yaya Jammeh mel na ni jamono ji ca réewam lépp cher na fa ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi fa nekk wala bokk di fa bëgg dem.
Merci, sacré président Yaya Jammeh, ñu ngi lay gërëm.